Kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxarama tarfanwuhu, danañ ko yëkkati au futur la wax, au futur fi'lul mudaari. Ngeen ne indi na ko loo xam ne nii nee na ñëwagut, te loolu yonent bi moo ne kaaba gi dañ koy yëkkati. Dama leen yóbbu ci xadis bi après. Tarfanwuhu, danañ ko yëkkati. Ñan ñoo ko yëkkati? Al malaykatu ila Touba, danañ ko yëkkati la wax. Il sera soulevé, il sera au futur. Ñu xool lan la yonent wax ci xadis bi, incha Allah. Kon maa ngi ci Sayxul Jaami bu Albani, xadis 955. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: istamiu min hadha al bayt, profitoo leen ci néegub Yàlla bii di kaaba gi. Fa innahu, naka moom kaaba gi, xatu hudima marratayni, toj nañ ko ñaari yoon moom kaaba gi. Waaye yor faxu, dañ koy yëkkati. Gis nga, au futur, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, fi salaasati, ci ñetteelu yoon bi, troisième fois bi dañ koy yëkkati.
Maintenant, suñu suivre sa logique, Ibra Faty, Serigne Touba dafa ni, comme li nga wax, que kaaba gi dañ koy toxali ji au futur ila Touba, indi ko Touba. Am na ñoo xamante ne dañ lay wax non, Touba am na Touba bu nekk aljana. Loolu noonu dañ koy écarter parce que Touba bu nekk foofu noonu du ville, du quartier, du quoi que ce soit lu dul garab. Donc sa sëriñ bu ne kaaba gi dañ koy yëkkati indi ko Touba, donc il parle de Touba Mbacké bi nga xamante ni moom foofu noonu la dëkk. Léegi la deuxième chose, dafa ni malaaka yi ñoom ñoo koy yëkkati, alors que loolu noonu du dëgg. Déjà yow sa xadis, yow yaa ko indi, yow yaa ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na profitoo leen ci kaaba gi parce que détruire nañ ko deux fois et la troisième fois dañ koy yëkkati. Léegi nag liy weddi yow sa yëkkati sëriñ moom la ñuy ñëw, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa indiwaat beneen xadis ci Buxaari 1591. Xadis bi di wax ni kaaba gi dañ koy yàqaat, la kaaba sera détruite par un homme avec des jambes fines, maanaam benn góor boo xamante ni jambes yi dafay fine quoi, dafay tuuti. Kooku noonu moom moo koy dindi pierre par pierre. Donc tey su ñuy wax enlever, maanaam ñaari yoon yu nga xamante ni kaaba bi dañ ko détruire, donc dañ ko détruire de telle sorte que mënoon nañ ko reconstruire, mais pour la troisième fois su fekkee dañ koy dindi, l'homme daf koy dindi pierre par pierre. De ce fait kenn du ko mën a reconstruire. Et tey jii nii su fekkee dañ la suivre ci sa logique ba tey, ñi nga xamante ni ñoom ñooy yàq ji kaaba gi pour la dernière fois, ñi nga xamante ni ñoo koy dindi pièce par pièce, ñooñu ay yéefar lañ. Déjà période boobu noonu kaaba gi kenn dootu ko lijjanteeti, boobu tawxiid dafay manqué, ñëpp maanaam dematuñu ci kaaba gi pour di fa def aj. De ce fait bu fekkee kooku noonu dafa ñëw di dindi kaaba gi, maanaam di ko yàq pierre par pierre, benn jullit du ko faale, ay yéefar ñoom ñooy ñëw di ko dindi. Yow sa sëriñ ni kaaba gi malaayika yi ñoom ñoo koy jël indi ko Touba. Yonent bi ni kaaba gi dañ koy détruire, mais pierre par pierre la ko sawaay di dindi, donc kenn du ko mën a reconstruire. Donc bu ñu tegee waxu yonent bi ak sa waxu sëriñ, ñoom ñaar dafa waroo. Donc le choix est déjà fait, mooy sa sëriñ lu mu wax nekkul. Donc léegi li nga bëgg a wax mooy, bu sa sëriñ li mu bëgg a wax mooy su yéefar yooyu noonu dindee kaaba gi pierre par pierre, ñoom ñoo koy jox malaayika yi, kon malaayika yooyu noonu indi kaaba googu noonu Touba. Donc yow yaa ngi dugal sa sëriñ ci kéefar googu noonu. Donc ce qui veut dire que sa sëriñ moom ci kéefar yi la bokk, parce que il est en liaison avec yéefar yooyu noonu. Su fekkee dañuy topp sa logique, sa sëriñ ñoom ñooy joxe ndigal à ce que.